Amiin, amiin.
Voilà, am na solo bu baax a baax. Ñu fas yéene seq ak moom plateau bi, mu bokk ci Benno Bokk Yaakaar, di ko dalal, di ko wax mu dal ak jàmm ci Feeling Dakar. Ñu yeggali ak propos yu ki nga xamante ne ni mooy Maître Ngagne Demba Touré laataa ñuy ñëw ci suñu beneen invité. Tey jii bu ñëwee ci appel à candidature boobu, est-ce que mënuñu jàpp ne bu waxee ne warul mën a nekk lu ci bari loo xamante ne ni ñu ngi ko doon wax, kon ay promesse de campagne képp la woon?
Non, mais du moom moo ñu ko promettre. Te wax dëgg Yàlla, bi am na ci loo xam ne bi muy am sax, bi ko président Diomaye di wax, fekk ko ci dëkk bi wala bu ko fekkee it mi ngi entre les quatre murs. Kon mënuñu sukkandiku. Dëgg la nag, voix autorisée la, mi ngi ci parti bi ak yooyu. Mais mbir moom, Pastef moo tax ñu xam Ngagne Demba Touré. Président Ousmane Sonko moo tax ñu xam Ngagne Demba Touré. Kon li mu wax, su ko waxee, par exemple Sonko li mu wax, dañuy jàpp ne da ciy am. Certains postes la ñu wax. Certains postes moom, une fois nga compter ba deux, au delà de deux yaa ngi ci certains. Mais ni mu ko waxee ba tey, maa ngi naan màccinu dimbu dana tax dimbu weex. Communication dafa am solo. Du nag par exemple yenn saa yi nga mën ko mën a jàng xam, mën a dem ci aaya bi am ci loolu, mooy li ñuy wax li ngay dajale benn background bagage booy dajale. Mais ni nga koy agencé, loolu technique la. Nit dana néew trop, maanaam li ñuy wax vocabulaire nga xam ne amoo ci lu bari, maanaam moom la wolof di wax baataan, nga xam ne amoo ko, mais li nga ci am ci tuut, ni nga koy dajalee, di ko teg, di ko ràbbalee, maanaam loolu art la, c'est de l'art. Loolu nag mën ngaa bari le lool. Gis nga, en général ku jàng ba am yenn jàng yi.
Agencement des idées.
Voilà, agencement des idées, waaw kay, mooy li nga koy lotaabee, mooy agencement des idées. Jërëjëf Mané. Yenn saa yi boroom xam-xam yu bari sax loolu mooy seen erreur. Maanaam duñ ko man parce que li ñuy yore mooy bari ba duñu xam nuñ koy tegee. Loolu nag dafay jot gone nga kiyoo fenn muy loo mën a jàng tegaat ko, parce que ni mu ko waxee am na sens bu mu ko doon waxee rek ñëpp dañuy comprendre. Mais taxaw ne chef xanaa météo wala chef de quartier, déjà benn genre stigmatisation mu ngi wane ne foofu météo pourtant dafa am solo.
Mais métaphore rek la def. Man gisuma ni foofu am na problème. Wax dëgg neex Yàlla, gisuma fa problème.
Man mi ci gis problème, baal ma wax.
Ayca.
Voilà, man maay wax. Voilà, foofu laay waxee, moo tax ma ne la am na nu mu ko doon waxee. Léegi boo waxee mooy reniement la ci nit ki di gis, te alors que ñi ñu teg ci bopp réew mi, maanaam président Diomaye mi ñu fal, mu tab premier ministre ak kàngam yi fi nekk. Li ñu wax dama gëm ne dañ koy respecter jusqu'au bout. Parce que li gën a metti lu nit di wut homme politique mooy dem ci kaw. Te yeggoon nga foo xam ne ci lay tontuwaale sax waxu waa ji Madiambal Diagne, nga xam ne fi ngay xamee ne waxu dëgg. Parce que nit ki li muy wut pour boppam la. Su doon négocier, ñi fi mas a toog yëpp ñu leen di wax ay protocole de Rebeuss ak nangam, lan moo leen gagloo? Mooy jël lépp teg ko ci seen bopp, mooy ñoom rek. Léegi nit kooku taxaw nga ne ko dafa taxaw, moom mu dem ne naka yee dem. Yegg ci ne Habib Sy, parce que dafa nekkoon lu ñuy wax intérêt à agir en tant que candidat. Xam nga ab la Ndiaga Sylla porté na, dugal na fi affaire recours ak waa F24 ak ñooñu ñëpp. Mais ak ñoom Bougane ak ñëpp. Mais ñooñu amuñu intérêt à agir comme candidat Habib Sy. Ki ñaan doyen Habib Sy ne ko bul dugal, ne ko même ñaanal sa waa PDS yi nga xam ne buñ dugal parce que mën naa am ñu kiyaat kii, kooku bu doon dafay falu du taxaw. Léegi nag nit ki ndegam moom ci boppam jiitalul intérêt boppam, toogaat ne yéen bu leen yaakaar ne partage di gâteau moo am nangam ak nangam. Xam nga bu la nit diggee joxee ndékki ba nga suur, comme sànq ni nga def, nga teg ci jox ma añ, j'espère que da nga ma jox añ. Boo ma diggee reer danaa ko gëm. Moo tax bu Joomaay ne certains postes, dañuy xam ne loolu day am. Waxi Ngagne Demba Touré nag, waxi Ngagne Demba Touré la, danaa ko jël comme kii, loolu d'accord ma ci, dama koy taxaw ñaawlu, mais du tee ma gëm ne li ma président Diomaye dig, loolu mooy li nga xam ne mooy am, incha Allah.
Mais da ngay nangu tamit nag dénk, da ngay dénk nga wóolu de, d'accord que sur ça.
Wax la, xam nga boo taxawee ne certains postes danañu ko def appel à la candidature, da nga koy respecté. Certains postes nag, certains postes la tudd, boo commencé deux ba trois dugg nga ci certains postes.
Mais certains postes yi aussi ça, est-ce que bu ñu yàggee poste stratégique yi du jeex?
Non, poste.
Mais est-ce que Mais
2 ans lañ koy def. 2 ans après bu ñu faloo am 2 ans.
voilà, Voilà.
Xam nga di di analyser.
Mais est-ce que poste stratégique sax la wax?
Voilà, certains postes la wax rek.
Certains postes mun na nekk poste bu mën ci doon. Parce que am na
Waaw, d'accord, mais bu fekkee ne da nga jël yenn poste stratégique yi yëpp nga joxe ko, nga def appel en candidature ci yenn yi, peut-être du ñu xeeb benn, mais ku nekk xam na ne par am na nu ñu gën a sutlante aussi loolu.
Non, xam nga am na poste yoo xam ne moom la ñu war a def appel à la candidature. Maanaam tey kon comme directeur ICS wala comme SAR.
Wala ci plateforme yi yooyu nga xam ne dafay laaj xam-xam. Boo demee ci comme dëkki Europe yi, am na ci yoo xam même boo doon africain sax te gën faa xarañ wala nga doon indien, mën nañ la ko jox. Maanaam duñ ci badine parce que dafa technique. Poste yooyu, bu ñu nee certains postes, loolu lay viser, mooy comme yi ngay wax. Mais pas stratégique comme port wala comme yee, parce que ñun aspect xaalis la ñuy gis. Te alors que suñuy xool poste ba ciy wax certain, li nga xam ne tey xam-xam lañ ciy xool. Mooy tey ci wàllu tey bu ñu doon la lancer suñu fiis yi ci wàllu yi nga xam ne mooy satellite wala poste yooyu nga xam dafa laaj, wala ci wàllu aéronautique wala ci yenn yi poste yooyu, fala budde da nga war a def appel à la candidature ak réew moo mën a doon. Léegi nag nit ñi bu ñu amagul entendement ci genre poste yooyu, comme wax la, baatu wax la, te certains postes boo rombee ñaar dugg nga ci certain, def ko wàññiwul dara. Moo tax ku mel ni Ngagne Demba Touré wax.
Mais 2 ans Lañ 2 ans lañ
Voilà, te 2 at la.
Da nga d'accord La ñu daaru.
2 ans. 2 ans, 2 ans la ñu wax aussi. Te boo xoolee sax, appel à candidature def nañ ko ba pare. Wax dëgg Yàlla, ñëpp indi seeni CV.
Nan lañ ko defee ci
2021 lañ ko def.
Fan?
Mooy bi ñu taxawee réew mi di laaj bakkan, ñu ñëw ñëpp joxe seen bakkan, loolu mooy CV yi. C'est ça la réalité.
Tamit mi ngi ci de, ku amul woon jom bokkoo de.
Candidature ba pare. Bi ñu ñëwee taxaw 2021, dee taxaw, kaso taxaw, dem exil taxaw, ñi ragal nëbbutu ji, ñi ñeme ne fang, loolu mooy CV yi, du leneen. Du ñëw tayle suñu bakkan, ñi faatu, ñi dem ci kaso bi, ñi dem exil, ñu ñëwaat bëgg a teg yeneen yoo xam ne teguwul. Te loolu def lañ ko wax certains postes, te dañuy ñëw ba def ci pouvoir bi 2 ans, parce que dañ fay fekk pouvoir boo xam ne dafay yàqu. Pouvoir bu yàqu nag, mënoo fee ñëw di def appel à candidature, parce que dañuy gagner le temps pour fal ma ne redressé ci yoon ba mu nekk ci voie bu baax.
Naraan jub daal.
Ba rang yi jub.
D'accord.
Parce que gars yu ci bëree bëri dañoo sàcc alali réew diplôme. Yow nooy nekkee ci réew mi, sàcc alali réew mi, jël say doom yóbbu Canada, ñii nga yóbbu Angleterre, ñii nga yóbbu Amérique, ñu dem jàngi, raw doomi baadoole yi nga xamante si nii mënuñu woon a jàngi, seen bàyyi jotiwut woon ci alali réew mi pour ñu sàcc ko, ñu ñëw def appel à candidature, ñu gañe ko, dem sàccaat suñu alali réew mi. Kon kañ la système bi di sensé?
Mais dogguma la foofu. Xam nga problème, man sama problème, xam nga mooy fan? Dañoo toog, Ngagne Demba, dégg nañ lu mu wax, appel à candidature mënul am.
Waaw.
Mais dañoo dégg El Malick Ndiaye jàkkaarloo ak Papa Ngagne, mu ne ñun ñu ngi def, ñu ngi xool CV yi, te loolu rek appel à candidature la. Ay waxam la, mu ne ndax nit ki balaa bu ñu xamee ne lii dañ ko war a joxe poste la, dafay am ñuy ñëw indi seeni CV. Mais CV yi nag du comme sénégalais ouvertement, mais si li nga xamante ne moom mooy benn plateforme bi nga xamante ne ñoom leader yi Pastef yeeg ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk xeexoon na projet bi lu ñu mel, ñoom ñoo fay nekk joxe seen CV, tranche d'âge yëpp nga fa, ñu xool kan moo si adéquat, ñu jël jox ko. Moo tax bu fekkente ne Ngagne Demba dafa wax lii tey te kenn waxoon lee démb, peut-être xëy na loolu dina indi tuuti problème si li nga xamante mooy seen communication parti. Parce que est-ce que jotul tamit, parce que boo yoree nguur, lépp lu ngeen di wax yaakaar dafa war a waroo nekk benn, wala est-ce que nekkul peut-être, xaw ma Ngagne Demba la wala ki nga xamante ne moom mooy El Malick, ñoom ñoo xaw a am problème si li nga xamante ne mooy le mot lu kii, l'expression appel à candidature.
Waaw, xam nga ku nekk ak ni nga gisee appel à candidature. Man ñoom ni ñu gisee appel à candidature ak man ni ma ko gisee bokkul. Man damaa jàpp ne sama CV yóbbu naa ko 2021, ma nga fa toog bak, parce que CV bakkan laa yóbbu, CV sama image laa yóbbu, CV dem.